Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Fondation Donoy Mame Fat Diakhaté di fondation boo xam ne li ko tax a jóg moo di liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Ñoo bàyyeekoo ci barab yu wuute ci seen cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, muy Dakar, Kaolack, Ngaye, Louga, Allemagne, Amérique ba ca Espagne. Ñoo ñëw fii ci Touba Mbacké àndandoog seen cellule bi nga xam ne moom moo fi nekk. Ñu dem ca benn ci daaray Serigne Cheikh Saliou Mbacké yi, muy Touba Darou Salaam, ngir yóbbu fa addiya joo xam ne dañ koo fàgguloon ndongo yi fa nekk, mu jëm ci tissu ñu xayma ko ci 1000 mètre. Fondation Donoy Mame Fat Diakhaté lii rek lañ nekkee, muy taxaw temm ci mbooleem li nga xam ne moo jëm ci liggéeyal Serigne Saliou Mbacké. Li nag ñu koy amal ci njiital Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane. Liggéey bi nag di 1000 mètre tissu yi nga xam ne moom lañ yóbbul ndongo yi nekk ci daaray Daaru Salaam, ñu ngi ko amal ginnaaw buñ matalee liggéeyub dàll yi nga xam ne moom lañ leen fàgguloon, ak liggéeyub màggal gi ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci amoon, ak li nga xam ne mooy liggéeyub tooli Xelkom yi. Mbooloo mi nag Touba gi lañ dajaloo ñoom ñëpp ngir àndandoo dem def liggéey bi nga xam ne benn la ci liggéey yi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Saliou Mbacké.
Fekk giñ la ci fekk si itam, bi ñu jaaree ci yoon bi ba egsi, dolli nañu soññi bu baax a baax Mbàkke. Ñu gën a dalalaat sunu xel bu baax ci xam ne la ñu Sëriñ Saaliwu bàyyee woon, yaa ngi ca teg sa tànk. Loolu nag na ma la ko waxee woon ca Xelkom Daaru Sakkoor rek, ne la sëriñ bi rek la ñu bëgg di ko wut. Li ñu yéene it dañ cee néew doole lool. Waaye Mbàkke, na nga xam ne sang njàmbaar Nii la Yàlla melal, lu waay néew néew doole sa melokaan yi bu ko xoolee looloo koy soññ. Ñëpp xuma la ñi ma àndal muy waa daara Nooru Muniru ji toog indi seen addiyee ni ñu ko baaxoo defee, muy ndimo yi nga xam ne buñ masaan a toll ci waxtu wi moom la ñuy indi. Waaye mën naa ne jullit ñëpp ak murit yëpp laay indaale seenu cant ci yow ak seeni ngërëm. Foo nekk rek nit ñaa ngi lay fuglu ca Lagan Xelkom ba fii. Fu la fi waay déggit la muy njëkk a def mooy jaajuwaat, ndax xam na ne yoon wii nga teg sa tànk mooy wax Sëñ Tuubaa tegoon tànkam. Barab bii de sori na lool, yoon wi mel na lu jafe, waaye yomb na lool ci ñu doon ñëw, ndax ni seen xol nangoo ñëw gi te sa jëmm ji rek Mbàkke moo ko waral. Ginnaaw addee ji kàddu cant yooyu rek lañ doon jiital, wax ne waa Daaru Nooru Munirun la àndal ak saalixaat yi nga xam ne mooy doonay Maam Faat Jaxate. Ñoom ñëpp seenu liggéey mi ngi nii. Sant toll ci 400 kilo ak 55 bi ci toll ci 1000 kilo ci ay tiisim. Waaw, loolu nag dañ ko dawal sunu yéene rek ci liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba, te dimbali ñu ci Mbàkke, dimbali ñu ci bu baax a baax a baax. Ndimbali day yëg nañ ko Mbàkke, ndax lu fi waay góorgóorlu ba indi rek sa yërmande la, waaye mën nga ko sa bopp. Waaye ku fi teew rek Sëñ Saliou rek a nekk ci xolam, bëgg ko lool. Te ni ma ko daan waxee, ñu bari mësuñu koo gis wala ña ko mës a gis tam jaxasoo wuñu ak moom. Waaye bëgg googu ñu ko bëgg, sa njàmbaar gii Mbàkke moo ñu ciy dimbali, ndax bu du woon lii sunuy jëf duñu xam fu ñu koy jëmee. Te bu Yàlla dogalee ñu fàgg ko ba yanu ko egsi ci yow rek moo tere ñu wóor nañu tege na ci loxoy Serigne Touba, te loolu rek la ñuy sàkku Mbàkke. Ginnaaw egsi gi nag, nahnu al ayaalu wal ayaalu ajdaru bi an yuqas bi xayri yanduru. Ñoo ngi nii li ñu yanu indi ko ak ñun ñi ko yanu ñoo yem ci yow. Bagage bi ñu yanu moog suñu jëmm yii ñoo yem ci yow Mbàkke, lépp yaa ñu moom. Kon bàyyee nañ la sunu bopp, jébbalaat na sunu bopp, di la wax ne ñoo ngi fas yéene rek saa bu dikk yeeg dem yi soree day la ñuy ut rek la, waaye buñ ko mënoon am day foo mën a nekk yoonu xarandoom lañ ko def Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal baax sunu borom yàggal la fi. Kon siyaar yi dañ ko bëggoon a def sax ñaare, waaye ginnaaw mbooloo mi bariwut, waa Nooru Muniru ñi ngi nii, ñoom yàgg nañ fi jamono Sëñ Saliou ba léegi ñu ngi dem ak dikk. Waa doonee Maam Faat Jaxate nga xam ne daaw la ñu tàmbali liggéey bi, ñoom itam ñoo fi indi woon daaw daal yi daaw liggéey Xelkom bi itam takku nañ ànd ak donga yi def fa waañ woo xam ne dañ doon togg rek di joxe diirub liggéey bi yëpp. Ginnaaw loolu itam ñu waajaat ngir ñëw. Ñu ngi ñaan daal Mbàkke sunu borom saxal ñu sa ginnaaw, te sa sunu borom kàttanal la ba sa yéene bopp ak sa yéene waajuru tedd wa Sëriñ Saaliw, yéeneem ja nga xam ne ci biir yéene Sëriñ Tuubaa la nekkoon, yal na Yàlla mottalee lépp ci yow Mbàkke, tañ sax ci sa gannaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, sëriñ bi mi ngi leen di delloo ab nuyoo, di leen delloo ab siyaar, di leen masawu ci ñëw gi, di wax ne xañ na kàddu yi ma jël ni ma ko waxee rek noonu la demee. Nee na ngeen jàpp ne fii ngeen ko fekk ak li ngeen ko fi fekk rek mooy li mu nekk. Nee na ngeen xam ne barab bii ngeen ko fekk doonul woon barab bu mu xam, barabu Sëriñ Saaliwu la woon bu mu moomaloon boppam ay at yu yàgg a yàgg, mu moomoon ko ci jamono yi nga xam ne daan na dem Saalum ak a dikk. Ginnaaw bi la ko dénk ku ñuy wax Sëriñ Matar Marème Si, mu téyel ko ko ba am bis moom mii mu dem siyaare ji sëriñ bi ca toolam yi la ci njàpp ndal. Sëriñ bi di ko tudd suuf si, bëgg gim ci bëgg, bëgg gim ko bëgg ak yéene jim ci am, waaye it mel na ku koy wax ragal na mu génn ci ay loxoom ndax ñàkk gee mën a dem di ko saytu. Nee na booba moom mii yéeneem akuk taalibeem yóbbee ko rek mu wax sëriñ bi ne ko man day Mbàkke boo ma fa yebalee ma nekkal la fa. Foofee sëriñ bi yamale fa wax ji, waaye diggante bu gàtt Bam ne ko man day boo ma fa yebalee ma nekkal la fa, sëriñ bi ne ko kon day boo fa demee mu mel ne maa nga fa. Ginnaaw bi it la ko sëriñ Abdou Lahad gorlu ba mu mel nii, ba mu ko gorloo ba mu mel nii, sëriñ bi jébbal ko ko. Nee na sax ginnaaw ba mu koy wax ne ko sëriñ Abdou Lahad gorlu na ko, nee na booba yàgg na ba moom mii jàppatul woon sax li sëñ bi wax dara, waaye ba mu ko tuddee sëñ Matar Marema Si rek mu xam ne kon mooy suuf sam ko doon wax. Ginnaaw booba nag la sëriñ Saliou ak sëriñ Abdou Lahad booloo ànd jox ko suuf si mu nekkal leen fi. Kon nag na ngeen xam ne coono yii ngeen ñëwee xam na ko bu baax a baax, ndax njëlbeenu suuf si day biñ ko ko joxee te am yéene nekkal fi ñaari waajuram yooyee di Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Saliou, neen na daan na nit daan na jug di doxa doxa dox jëm si fi, amulu yoon, da ngay laajte rek dëkk boo dem ñu tegtal la beneen dëkk. Nee na nit sax daan na dox ba ngoon mu dëppaat te du jot a egsi ci barab bi ñàkk ndax ñàkk koo xam. Nee na moom mii mi ngi fàttaliku ay yoon yoo xam ne nii 4 waxtu ci fajar la daan xëyee Touba, bu midi jot lay egsi fii ndax naqariw yoon bi. Waaye nag yéeneem ak pas-pasum ñaari waajuram yooyu ak yaakaaram moo ko fi bàyyi ba tey jii ngeen fekk ko fi. Xam na ne jaar ngeen ci coono yu metti ba egsi fii, waaye ngeen xam ne kon lool rek ku fi indi, lool rek moo ko fi bàyyi. Coono yi dikk gi nag ak dem gi, nee na mi ngi ñaan Yàlla ña toppan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Tabuk fa dem gën a jafe, nga xam ne mar la ñu boole ak ñàkk waruwaay aw ñàkk aw yoon, ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba taxawal diine lislaam. Coono boobee la leen ci fekk, mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou mu fekk leen ci siyaar bi. Beneen bi ci des itam mi ngi ñaan lii fi sunu borom def ci ay peppi ndox ak peppi suuf lu nu toll ci ay ngërëm, yàlla na ko sunu borom dajale joxal ñu ko Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu fi dajale tey ji. Mi ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax a baax.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki fondation Donay Mame Faty Diakhaté salihin wa salihat, maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam, di ci jiital sunu jëwriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwan, di santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax it ci tawféex yi mënu defalaat ba nu teew fii tey ci Touba Darou Salaam Modou Mouride, doon fi jébbal si sunu jëfu waaru tusi yi tolloon ci une tonne. Sëriñ bi defal ñu tawféex ba nu matal ko ba romb ko. Jëf jooju nag ñu ngi ciy sant Sëriñ Saliou, waaye di ci sant mbooleem seen mbokki taalibe yoo xamante ni àndoon nañ ko ak ñoom, tàmbale ko ci cellule bu Thiès te Seydina Alioune jiite ko, ak cellule bu Ngaay Serigne Khadim Mbow, ak cellule bu Louga Soxna Ñaaña, ak bu Kaolack ba ci zone Europe bépp. Ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp. Kon lii nga xamante ni jébbal nañ ko fi sëriñ bi tey muy waaru tissu yi, nanu ko fàtte ni ma koy faral di waxee, te dox jëm ci li nga xamante ni moo nekk sunu kanam. Kon maa ngi soññ sama bopp tey soññ mbokki taalibe yi, te di leen fàttali ni ñu ngi jëm ci waar bi nga xamante ni ñu ngi koy wax waaru weeru koor bi, muy waaru Ramadan bi. Kon maa ngi ciy soññ ñëpp ñu gën ci bàyyi xel te dox jëm ci. Di sant sëriñ bi tamit ci ni li liggéey bi doxee, di ci sant ki nga xamante ni moom lañ ci jiitaloon muy sëñ Mourtala Mbuub ak Pastef gi nga xamante ni doxal na ko ci. Noonee tamit la ñuy sante sunu mbokki saalixaat yi ci seen ci tàmbali ko ci seen jëwriñ di soxna Maam Kumba Dieng trésorier ak soxna Anta Guèye. Ñu ngi leen di sant ñoom it bu baax a baax a baax ci seen Pastef ak lépp, di sant mbokki taalibe yi nga xamante ni tàbbal nañu seenu jëf ci waar wi. Di sant ñëpp tey ñaan sëriñ bi jëf ji mu nangul nu ko te fulal nu ko te defal nu ko ay tawféex te yàggunoo jiite moom sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot sëñ Saliou gi yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp tey tuubaat ci kàddu yi.
Bi ñu ñëwee yëg-yëgub xol bi ñu am mooy sëriñ bi fekk gi ñu ko fekk ak niñ ko fi fekk. Loolu lañ ko njëkk a wax ginnaaw ba nga xamee ne jël nañ kayit wi nga xam ne moo doon liggéey bi Donay Mame Faty Diakhaté, ñu bind ci fondation Donay Mame Faty Diakhaté seenu liggéey ci waar tuuti yi toll na ci 1000 kilo ak 51. Fekk na jox nañ ko kayit bi, sant ko ci liggéey bi nga xam ne ngorama tax ñu di ko def. Ndax boo nee boo toogee sa puqas ne Serigne Saliou defal na ma dara ba doyloo ko, suñ ne laa Serigne Cheikh nga Touba Darou Salaam nga xeeb lam la doon defal, ndax Sëñ Saliou ko jur, kenn bokk ak moom ci ñun, kenn bokkut ak njureel gi ci moom. Sëñ Saliou la jëfal, kenn jëfalu ko lu toll lim jëfal sëñ Saliou, kenn jëfalu ko lu toll noonu. Kon kooku bu la soññee boo doxee ba ci moom war ngaa sant Yàlla ci effort bi nga def, te boo ko fekk bu nekkuloon fii doo ko fekk. Jébbalaat ko sunu bopp, Xamal ko it ne ko mbooloo mi dinañ Maam Faat Jaxate daal yañ fa indi woon daaw bañ fa jógee dem nañu xel koom ci liggéeyu dongo ya def fa waañ woo xam ne nii dañu doon togg rek di séddale. Ginnaaw bi ñu teg ci waar tiche yi te fas yéene cee tegaat leneen. La ëpp nag ca lañ ko wax mooy sant ko, ñaanal ko, gërëm ko. Mu ne ma sa wax ji kat samay wax mën naa dugg ci biir, loolu la ma njëkk a wax, ndax li nga wax daanaka samay wax la. Doole ci na ma am na lu ma la waxoon ca Daaru Sakkoor, te loolu yaakaar naa vidéo bi mi ngi daw, ñëpp dégg nañ ko. Daf ma ne barab bii li ma fi indi ngeen fekke ma fi, ca loolu rek laa nekk, ndax day barab boo xam ne man xaw ma ko woon. Serigne Saliou ko moomoon ca jamono yam daan dem Saalum ak dikk. Bam ko amee benn bis ma jógee njàpp ndal dem fekk ko ca daaraam ji di ko siyaare, ñuy laajtante ci tool yi, dama ne man de damaa am suuf su yaatoo yaatu ca Saalum, maa ngi ko dénk ku ñuy wax Serigne Matar Marema Sylla. Serigne Matar Marema Sy daane day suuf soo xam ne day ragal naa mu génn samay loxo, ndax fii ne dem fa jafe na ma. Sëñ Cheikh nee na ci maanaam diggante waajur ak doom, ma ne ko man de Mbàkke mënuma dara, waaye boo ma fa yebalee ma nekkal la fa. Sëriñ bi ne ko boo ma fa nekkalee day dana mel ne maa nga fa. Nee na loolee wax ja yam fa, ñu toogaat diggante bu gàtt bu yàgg a yàgg. Nee na sëriñ bi xamalaat ko ne ko suuf soo dey sëñ Abdou Lahad ruuj na ko. Nee na bi mu ne maa sëñ Abdou Lahad ruuj na ko, sëñ Cheikh nee na man xamatuma sax lu may wax, ndax diggante bi yàgg mu yàgg. Waaye muy wax ba ci biir wax ji mu tudd sëñ Matar Marema Si, ma xam ne kon Touba Darou Salaam gi ma doon wax la ma wax. Mu ne ma nag suuf soosee maag sëñ Abdou Lahad ànd nañ jox la ko nga nekkal ñu fa. Nee na boobee la fi tàmbalee nekk. Nee na li ñu daj ba ñëw xam na ko, ndax moom bu fi masaan ñëw nee na 4 waxtu ci fajar muy 4 heures du matin la daan génn këram taal otoom jëm si fii, 12 waxtu la fay egg si muy midi. Nee na loola lu jafe-jafe la. Nee na fàttaliku na ay nit yoo xam ne nii dañ daan fajaroo Touba ñëw di ko seet si, dañuy dox ba jant bi so duñ xam barab bi ñu dëppaat ñibbi. Nee na kon loolu coono yi ngeen jànkonteel beeg si xam na ko. Nee na coono yooyu nag dafa am coono yu mu koy nuróole, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy def Tabuk da doon xare bu méttee métti moo xam ne moo gën a métti ci xare yi, ndax jamonoy cooroon la, dox bi métti, mar yu métti, ñuy dema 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 dem ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo rocceeku dellu ginnaaw bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw. Ba alxuraan di leen tudd, alxuraan am na 1000 at ak 420 lu teg. Ku jàng alxuraan da nga jàng tagg woowu ñu taggoon ñooñee. Waaye ñett ña dëppoon fàttali gi leen yàlla doon fàttali seen bopp muy wa ala salaasati lisina xulifoo, kuy jàng alxuraan da nga ko jàng. Serigne Cheikh nag daal di jël tagg wa, daal ne ña nga xam ne ba ñu meree dee moo leen gënaloon dëpp, ña nga xam ne ba ñu sonnee dee moo leen gënal dëpp, ña nga xam ne ba ñu sonnee wan ginnaaw yonent bi dee leen ko gënal. Tagg woowee leen yàlla taggoon, zalika bi annahum laa yusibuhum samaun wala nasabun wala maqmasatun fi sabilillahi wala yata'una mawta an yaqisul kufara wala yanaaluuna min aduwwin naylan illa kataba lahum amalan salihan. Yàlla ne yàlla di tagg jàmbaar yooyu ne ñu ngi jublu rek penk bi dem, bu leen aw mar dabee duñ ko faale, bu ñuy yéeg montagne woo xam ne dañuy mel ne ci asamaan si la ñuy yéeg duñ ko faale, suñu dajeek ay nag ment duñu dëpp, xur wu ñu dugg ba jàpp ne ci juróom-ñaareel suuf la ñuy dugg génnaat jëm ci aw tund ba mel ne ci asamaan si lañ jëm. Nee na coono yooyu yëpp ñu jàggante ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am li mu bëgg. Nee na mi ngi ñaan coono yi suñu dëkk bii suñu borom melal ko ne coono boobee. Loolu moom mooy lim ñu wax. Ginnaaw bi nag sant na, gërëm na, ñaan na. Loolu rek mooy kon kàddu yu sëriñ bi. Nee na itam mi ngi ñaan lii ñu ne fi sëñ, lii ñu fay xam ne sëñ Saliou ko moom ci suuf, lépp lu fi mas a wàcc ci pepp ndox nu mu toll ak li fi nekk ci pepp suuf, dagaan na yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu def lépp aw yiw joxal ñu ko sëriñ Saliou te taas ñu ci barkeb.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.